Wax ko bu meree rek na xaaral ma wut umi émission, bu ma demee rek dal ci ko waaje ba summi ko ba mu def yaramu neen. Ma di leen ñaan nag diggante njëkk ak teraanga rek, ndax xam naa ne ñu baax ngeen, parce que information bu ñu am gannaaw Yàlla, télévision yi yéen ñu ko jox wala rajo yi. Adduna nag diisoo rek la. Ku ñëwati foofu di bëgg a def émission, fas yéene xas as gor wala mu saaga ko, bu leen ko ko may. Ndax waa jooju nga xam ne Yàlla ñu Yàlla musal ci moom, mu sant Jaxate, bi mu ñëwee di xas Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ci télévision la ko waxee, ñëpp dégg ko. Te xam nga ne ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla ñu Yàlla musal, mais ki jottali ak ki wax, est-ce que danañ wutee atte? Ma di leen ñaan nag, ñaan rek la, parce que samay mbokk ngeen la, waaye émission yi bëri na, waaye nag muy jigéen muy góor, ku ñëwati ci télé bëgg faa xas jàmbur, bëgg faa xas doomi ndeyam wala doomi baayam, bëgg faa xas askan wi, bañ leen loolu, parce que loolu bu ko defee ba pare, bu ci ëllëg saa kam doon xas dana ñëw moom itam fayu, mu indi xeex wala mu indi mbañal. Loolu moom dama leen koy ñaan bu ma nee nekk Sénégal dañoo bokk lépp, bokk ndey bokk baay. Te bés bu nekk nga dégg nit wax ci télé bi dañuy rey Ousmane Sonko, dañuy dem këram rey ko. Wax jooju kooku di wax waru ko wax ci télé, ñëpp di ko dégg. Su ko naree wax, bañ leen, ndax kat kenn ku ci ne bëggoo ñu dal sa baay wala sa maam wala sa yaay wala sa mbokk. Kon nag ku jógati ëllëg ñëw wuyu Wal Fajri wala nga dem Sen TV wala nga dem TFM wala nga dem 2STV, fas yéene xas Mamadou Diop wala fas yéene saaga Khady Ndiaye, mais bañ leen loolu.